Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.
Soo ko moytuwul da lay duma daal di daan. Dugal ma ko daal waxal waay taxe waxal waay
Kaay wuyaay tabax gis kaay tabax ba tabax gis robinet robinet.
Mafia baa ngi nii, mafia baa ngi nii, waaw waaw.
Yee waay Samba Feugeula ko fi génne. Yee waay Samba, yee waay Samba, yaa ko doon fecc muy neex dooma dolli waat. Yaa ko doon fecc muy neex dooma dolli waat. Feugeula yee waay Samba, yee waay Samba, yee waay Samba, Feugeula da ngay nelaw. Yee waay Samba, yow da ngay nelaw. Yee waay Samba, yaa ko doon fecc muy neex dam na dugul ma tuur. Yaa ko doon fecc muy neex dooma dolli waat.
Ana mafia mën a ren, mafia mën a ren laay yoo ay waay. Ak bëgg Serigne Babacar Sy Malick, Serigne Babacar Sy Malick la ñuy jooy te noppeeguñu.
Kii mooy Abdou Ndiassé. Ana waa mafia Abdou Ndiassé.
Taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi laay bëgg a way.
Ana xale yoole yoole yeey.
Matar Njaay yow Matar Njaay.
Seri Matar Ndiaye, Seri Matar Ndiaye, kay fi ñu daje. Seri Matar Ndiaye, waaw waaw, kii mooy Dakar.
Matar yow.
Ku la tàccu na fi kay Matar
Matar Njaay, taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi laay bëgg a way. Matar Njaay Tamsir safar kamiyo bi laay way daal. Tamsir a ngi nii, Tamsir. Ana taalibe Serigne Saliou Mbacké ak doyloo Serigne Saliou Mbacké.
Sama gars yi, bëgg naa leen.
Babacar, ñu ngi lay fay.
Ci lu ngeen ne?
Préparation di
Double Moteur Feugeula, lu ngeen di wax Double Moteur?
Double Moteur moom na def naa nga rek, Feugeula dina ko duma daan ko.
Yaa wax lii?
Man maa wax loolu, man Abou Ndiassé.
Taxe looy wax yow?
Bu paree aal ko texe wala mu aal ma ko rek.
Non, Double Moteur amul lu ñu wax ak moom. Feugeula li ko war xam na ko. Te lépp li si war def na ko. Contact na, entraîné na, te combat bi combat bu mu bëgg la. Te du koy ñaanal nag ndam lu yaatu. Après su paree rek nañ ñu ko jox ñu jël suñu wàll.
Nee ko ren. Bëgg naa la.
Waaw, fay naa la bu baax a baax.
Double Moteur Feugeula ngeen war a bëre dimanche.
Waaw.
Actuellement boo amoon tey yóbbante boo yóbbante Double Moteur ak waa Rebeuss lan la?
Dégg naa ko muy wax si télé yi naan moo ko ëpp doole, moo ko mën, mais day nax boppam. Bu ko Feugeula jàppee moo xam ne lépp du benn, bëri xale ak mag du benn. Feugeula moo ko ëpp expérience làmb, moo ko gën a xam làmb. Bu yaakaaree si dooleem ak si mën bëreem, mu ngi nax boppam.
Mais côté doole bi yow amoo loo ciy xalaat?
Non, aw ma lu mu ciy xalaat, aw ma lu mu ciy xalaat, parce que koo xam ne chaque jour mu ngi entraînement, aw ma lu mu koy tiital. Làmb moom di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek, Feugeula ah.
Tigre bu Lamsar. Tigre
bëgg naa la, fii la ëppee, fii la ëppee, nam naa la, sant Yàlla di kontaan naa, kontaan naa si teewaay bi ah. Kontaan naa trop ah, billahi yéen moom.
Seen grand frère di bëre dimanche ak Double Moteur, lu ngeen di wax?
Dëgg la, dëgg la, moo tax lamb ji fi mu ko teg moom dafa sori. Parce que loolu laay wax gars yi sànq, nee naa Feugeula nekk nañ lu ëpp 15 ans, mais lamb ji fu mu ko teg musuma gis mu teg fa lamb. Bi dara lu ma ay fen moom. Combat bu ne préparé nañ ko man ak moom, mais fi mu teg lamb bi Double Moteur musu kaa teg ci benn lamb. Kon ñu ngi koy ñaanal ndam ah.
Tidiane, maa ngi lay bëggee.
Waaw, sant bu baax, sant bu baax, seer nañ.
Tidiane Faye, professeur de Lansar.
Yaa ko wax de.
Gaa yee ko wax de.
Gaa yi ñoo ma ko, yéen a ko tuddee de, yéen journaliste yi.
Waaw.
Waaw.
Professeur bi di indi Feugeula muy bëre Double Moteur. Ban kele mooy daan Double Moteur?
Ndax loolu dina leen jaaxal? Loolu du leen jaaxal. Feugeula maam ñoo bokk jour bi mu bëree premier combat. Ñoo bokk bu premier combat, mu bëree premier combat, mu bëree deuxième combat. Waaw, moom moo tax kon dégg naa sax Double Moteur li mu wax.
Lu mu wax?
Waaye dégg naa mu ne dina duma Feugeula, moo ko gën a féete ndaw, dina ko daan. Ma ne ko yegguñ foofu noonu. Li ma koy dencal nag kumpa la, bu ñu yegg ba foofu noonu danañ dindi kumpa mu gis ko.
Kon kele bi yow yaa ko yor?
Non, mun na nekk man, mun na nekk moom. Moom jaratu kii parce que moom professeur la sax. Dañ ma baaxee professeur, waaye moom sa professeur la. Waaw.
Kon xalaat nga dimanche daal affaire bi day yomb?
Non, lu ñun bu méttee préparé nañ ko, bu gaaw suñu bénéfice la. Waaw.
Kontaan ci yow.
Leer na. Jaajëf.
Feugeula, ñu ngi lay ziar.
Babacar, ñu ngi lay fay. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu waajur bu baax a baax a baax, suñu yaay, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd ci suuf Touba oyof ci kawam, di ko ziar bu baax a baax a baax. Di bëggee képp ku dëkk Lamsaar, Tiwaawan, Fass Mbaaw, Jàmmagën, Sicap Mbaaw, di gërëm ñëpp, di gërëm mafia mënërë bi bu baax a baax a baax a baax, di leen bëggee bu wér. Waaw, sëñ Fall.
Feugeula, actuellement combat bi ay quelques jours ci des. Fi mu nekk nii bu ñu la laajul loo yëg, lan la Feugeula yëg actuellement nii?
Babacar, bég bég bu baax a baax a baax. Man bés du rëy ci man. Tàkkusaan bu ne am naa ko ci làmb. Bis bi moo gën a tuuti sama bés yi. Mais bu rëyee ci man rek, Yàlla maanaam sama rakk yi ma Yàlla booleel moo tax bis bi rëy ci man. Mais man maag Double Moteur du làmb. Maag Double Moteur du làmb. Te bu la setee Sénégal xam ne du làmb. Li ma bax baxu ko, li ma ngeer ngeeru ko. Darajey Serigne Saliou Mbacke. Dama ne woon du ma wax ak moom, mais am yu sew yu ma dégg. Moo tax may wax ak moom. Après ci guddi ga dinaa ci wax ak yow, mais dama ne sama tur tànk yi, ñi nga xamante ne samay morom la, ñoo maase ma fi am mën a rëbi, bàyyiwuma kenn. Pape Duudu gars yi bàyyiwuma kenn, Mbay Jaw ma fi yaa groupe bi aw ma seen fay, Yàlla na Yàlla def mag mu am ñam. Man su ma neexoon ma bàyyi làmb, am naa lu dàq làmb. Xam nga suñu grand frère aaya américain magu mafia bi, lu ñu nekk mu nekk ci, ñu koy sant bu baax. Am na sama grand boo xamante ne nii xam nga moo yor sama lépp léegi, dama doon bañ ma tudd ko, mais Caam la sant, ñi ci des dinañ comprendre. Maa ngi koy sant bu baax, bëggul ma tudd ko sax ci ay presse, mais daf may teg ci code di waxtaan ak man. Moo ko teeloon am ci làmb, dépassé naa fii, mais maa ngi koy sant bu baax. Ak Matar Ndiaye, Matar Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Matar Ndiaye.
Feugeula, dañu gis sa combat ak Jokal. Nga daan ko, gars yi ne day déclenché, day am beneen combat nga jël booy bi Double Moteur.
Man nekkuma fi pour Jokal, nekkuma fi pour Double Moteur, dama fi nekk pour làmb. Li ma def ci làmb, ku ko xamul man xam naa ko. Du ma gan ci làmb. Dama ne la ñi ci kaw su ma jëloon seen avance sax lijjantiwuma leen. Waxuma la booy bi dugub bi démb ci làmb. Yaa ngi dégg? Mënara bu mag bi mooy génn. Dama ne la du puus du paas du maag moom. Te su ma paree ci moom, dama ko waxoon ci Jokal, du ma ko daan ba zibile, du ma ko daan ba zibile. Sayu matt bi nag ñëw na, comme nee na su ma ko daanee mu taal boppam, na préparé, dinaa ko indil sayu matt stade.
Est-ce que mën nañoo xaar Feugeula bi nga xam ne moo jàppoon Saalum Saalum tegal ko lu xotteeku?
Jàpp Jokkel tegal ko lu xotteeku, mën nañ koo xaar ci diggante
Maanaam lu Birahim 2 dajoon ci làmb rek, combat Birahim 2 Feugeula, xaar leen ko ci combat bi. Xanaa leen na koy dimbali, arbitre sifflé rek mu daw génn saako yi na ñibbi naa.
Mais day jël temps buy bëree, day jël temps buy bëree. Yow ngay waaxu say adversaire, est-ce que bu jëlee temps?
Fan yii lakk jën lañ xewal. Xam nga lakk jën da ngay jël sa temps. Bu jëlee temps moom mi xale, man mi mag ma jël sama temps. Fan yii chaque dimanche ñu lakk jën, te lakk jën da ngay jël sa temps ub ko dem toog nee. Su jëlee temps moom mi bëgg dara, ma toog xaar ko. Non, moom nee na ma taxaw mooy def lépp, mais xam nga di bëreeg Feugeula na taxawal maay def lépp, nekk ngaaka mënul weesu loolu. Feugeula nga xam ne mënul xaar, nekk seer mënul weesu loolu. Bëreeg Feugeula naan ko taxawal xaar maay def lépp, tam leer ma ne maa ko dàq fecc, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Pourtant man démb laaj nañ ko mu ne côté doole.
Waaw.
Du ci sa morom. Te xeex bi ngeen di wax ñu naan xeex bi xeex bi dana boo sàggane sax yow xeex bi di ko ko jox, di ko ko delloo.
Babacar, xam nga làmb doole lan moo koy indi? Da ngay am moyen di entraîner bu baax.
Yaa ko bi moyen.
Non, waxuma moom ci moyen, man laa wax, dama ne doole li koy joxe da ngay am moyen di entraîner bu baax, di lekk bu baax, am ku baax ku lay toppatoo, ngay am doole. Ma dem Amérique liggéey, li ma liggéeyoon du pour moom, da cee dal nii rek fin saison ma jël ko. Te bu arbitre sifflé dina xam ne moom puusul paasul, maa dàq bëri, maa dàq xeex. Rang dama ne la xaaral xaaral xaaral, dama ne la dafa am mafia bu jóge Mbuur, nee nañ rang muy gaaw, moom dafa bokk ci rang bi, nay gaaw rek du seeti leneen.
Ñu gis li nga def ci làmb lépp. Est-ce que jël Double Moteur du nekk risque ci yow?
Non, mais ay adversaires yi bari nañ, ñu may wax adversaire, ñuy wax prix yoo xam ne kenn du leen ko fay, ma gën leen bokk ci làmb. Xam nga li ma la dagg billet dem Amérique entraîné ji, xam nga nekk su may bagage ñëw, su ma toogee bëréew ma pertement la. Te làmb làmb lañ wax, boo bëree mbër nga, boo bëreewul doo mbër. Moo tax liggéey nañ li ci war, gëm ni ñoo ko mën, moo tax ñu jël ko. Amuñu ci pression, amuñu ci dem te ñëw. Lamsaar yabeewu ma leen sax dem stade Double Moteur daan na fa, loolu megul sens sax.
Seen diggante ak waa Rebeuss yi, dama seet benn taxaw seetlu bu def.
Waaw.
Bëri nañu fay jóge ñëw di bëri ak yéen ba pare di ci am ay ndam. Ñoom jàpp nañ ne yemaguñ ci yéen, maanaam yow da ngay bokk ci lamb bi te dañuy continuer. Dégg naa sax ñuy wax ay nees ak ay Siteu.
Dama ne la man tudduma kenn, man tudduma diw, tudduma ma paate. Xam nga kan laay tudd? Feugeula laa tudd. Ñoom ku ñu wax keneen loolu ñoom ak ñoom la.
Maanaam dañ lay daan dem ci ñooñu.
Lijjën man waxuma ay waxi loolu, man lijjantiwuma keneen. Dama ne la sama bopp laay lijjanti ak moom. Moom nag bu dee day lijjanti keneen, loolu affaire am la, mook ñooñu la. Mais dama ne man bis bu paree ci man ba tëdd këram dina xam ne yaasa day sab soble, yaasa day sab soble, mën a rë nga xam ne bande la. Waaw.
Ku la xam xam na ci mën a tuus tubaarkàlla.
Waaw.
Mën a bàkk, mën a fecc lu neex. Ngay mbëru amateur yi nag di mbëru gox. Lan la di gis lu bees koy
Non, li ñu répété yëpp sax xaju fi, parce que Babacar xam moom dafa yàkkamti, moo tax sax moomu pax tabax tabaxee, moo tax ñu tabax. Mais li ñuy bu ñu entré arène nationale, ñu ngi fay doog a bëri, stade Sénégal yëpp bëri nañ ci, dañ fay indi loo xamante ne rumeur lay doon.
Am na looy moytu ci Double Moteur?
Ah.
Am na looy moytu ci moom?
Babacar, yow xam nga ma yàgg nga ci làmb. Feugeula bu demee bay moytu Yaxya Jóob yége ni mu seeti leneen, waxuma la ay Double Moteur.
Côté mobilisation.
Mobilisation bi.
Waa xandaalu, waa xandaalu la ñu ñoo ëpp mbooloo. Foo leen woo ñu wuyu fa, dañ lay noyé ci mbooloo.
Non, arène nationale à domicile la. Lamsaar Tiwaawoon ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi, ñu xam ne seen doom moo xewle. Instant yi nii ñoom war nañ xam ne Feugeula mi ak Feugeula mu woon du benn. Yaa ngi dégg? Lamsaar tey mën naa ne du yàlla defee jàmm rek ak salaam, dinañ gis beneen xar kanam Lamsaar bu bees tax, te man maa koy won samay rakk ñu taxaw ci loolu. Waaw.
Dañu gis ne sa digganteeg Birahim 2 da nga ko dóor mu daanu.
Waaw.
Sa digganteeg Saloum Saloum da nga ko kaw.
Waaw.
Est-ce que combat bi mën nañ cee xaar dóor mu daanu boo paree ma ñëw?
Non, kii boo ko dóoree mu daan da nga koy gaañ. Bàyyi ma jàpp ko daan ko rek. Dóor mu daanu Double Moteur nga xam ne dafa af. Bàyyi ma jàpp ko rek daan ko mu ñibbi. Maa ko daa ko bëre, moo tax jarul yàggal. Bàyyi ma jàpp ko rek, public bi kontaan tuuti, daan ko. Boo ko dóoree mu daan, gars yi dañ lay jéppit, seen ticket du feeñ.
Mais xale bi mu doon ja xale bi mu doon jaaxal ci combat.
Bàyyil ma xale, xale yaa ngi def lu mag ñi dul def. Xale amul ci làmb ji.
Loolu mooy lan?
Mooy xale amul ci làmb ji. Moom dafa jeex ci diggante bi sax. Gars da ngaa jeex ci, dama bëggoon nga gën a rëy. Moo ma may arrangé.
Nee na Rëbës lay jógee.
Dama ne la Rëbës, dama ne Rëbës amul bandi.
Bandi yi nekk Rëbës yëpp banlieue lañ dëkk. Maay wax ak yow. Dañuy ñëw arène nationale, dañuy yaru, ñu daan leen, gunge leen ba pompier. Bu ñu yaruwul, ñu duma leen ci biir, duma leen ci biti, ñu ñibbi.
Nee na ma nag fi muy mujjee mooy nee na ma.
Waaw.
Da nga ñëw Rëbës di dem, ay supporter am ne la mayel booy bi sax nga wax leen lu leen naqari loolu ne la.
Supporters yi, li ma leen wax, dama leen ñaanal. Wax ji na ko wax. Dama tax ñu ne ma Feugeula lii, man du ma wax ak supporter, ma ñaanal leen ñu ruux.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen kese, ñaan biir Rëbës, dugg seet sama grand bi may seet, génnaat. Maa ngi sant Cheikh Ibrahima Diop bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak Xuudu Saw, Yàlla defal leen jàmm manoore. Di bëggee Lamsaar Tiwaawan yëpp, yaa ngi dégg. Waaw, mu loolu garaawul, ñëw na Sam-Sam 3 Modou Feugeula dàqe ji ko. Kon tama la Pape Samb maa ngi koy bëggee, gis naa ko, waa mbaar mi, waa mbaar mi ñëpp, xam nga sama gars yi maa ngi leen di bëggee, di leen wax gars yi, xam nga dëkk bi dafa neex parce que am nañ lépp, mais nañ ñaanal suma rakk yi, suma rakk yi, ñoom Laayja, ñoom père, xam nga gars yi signé quoi, ñoom Alain booy bàyyi ma kenn, Sidia, Papa Joola, nañ leen ñaanal. Sama baay Faal yi mën a rëy yëpp maa leen di tudd, di leen bëggee ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Bu loolu weesoo damay woote, yaa ngi dégg, di woo waa Espagne, waa Bilbao, na leen ñu yónnee maani bi yéex na bi paa, gars yi dañoo war a jënd ticket. Waa Amérique, Baba Fall suma gaan, suma doomu ndey, waa Jee Cité, Alaaji maa lay ñaanal mission bi nga dem, Yàlla defal la jàmm. Gis naa xaalis bari na trop. Maa lay bëggee Alaaji Jee Cité, di sant sa yaay bu baax, gërëm suma yaay yaa sagar, père Bijël, père Babacar, bàyyiwuma kenn. Maa ngi bëggee ji Cité yëpp, waa New York 116, di bëggee ñëpp, waa Tëngéej, Asalem, bàyyiwuma kenn, Caaroy Géej, Fass Mbao, bàyyiwuma kenn. Waa maa ngi gërëm nag koo xamante ne nii aw ma fayam, muy Baye Fall bi ci rukk bi, muy joo, maa ngi koy bëggee bu wér, daf may jàppale bu baax, te mënoon naa ko fay ay millions, mbër yi muy ngemb ay millions lañ koy fay, man daf may bindal di ma jox, maa ngi koy sant bu baax joo, Yàlla may ko wér-gu-yaram ak gudd fan. Yaa ngi dégg Omar bu Géejawaay, Omar Baas, gis naa jàppale bi, bàyyi naa la ak Serigne Saliou mi ñu bokk, bàyyi naa la ak jàppale bi, maam Ousmane Touba, sëñ Abdou Karim, sëñ Ahmad Mbacke, sëñ Baaraay sa maam, waxal ak ndam li rek ma jëli ko ci kàttanu Yàlla. Su loolu weesoo, gërëm naa Lamsaar Tiwaawan ñëpp, di gërëm Baye Magay, juróomi doom penda naari Cheikh, yaa ngi dégg, Cheikh Baye Magay.
Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.